Yow Xettali, ndax yow bànneexu moo la indi ci dëkk bii, walla ñëw jàmbaarloo ci buur Sàmb moo la indi ci dëkk bii? Lenn laa lay xamal te bariwul. Benn bis moo la fi dese. Boo nanguwul dëkk bii, buur Sàmba dina tàggale sa bopp ak sa baat, ngir ne jinneem boobu di jinne Maymuna dina ko wax yow mii yaay Xettali.
Ci la ne mer na menteng, daal di dellu ci àllam boobu. Xettali ànd ak fitna gu taratar, waaye itam ànd ak jaaxle gu jéggi dayo. Ci la toogee seggam googu, daal di koy laaj: "Yow sama segg gi, léegi ana lan mooy pexe? Ndax sama maam kat li ma wax daal di nay doy waar lool, waaye itam daal di nay jemp lool, ndax nee na ma benn fan moo ma fi dese. Su ma nanguwul dëkk bii, dinaa am fitna gu taratar, te bu boobaa buur Sàmba moom du bàyyi benn yoon, du ma may benn sens. Ci saa si lay tàggale sama bopp ak sama baat." Waaye noonu lañu toogee di waxtaan. Ci la ko nekk segg gi daal di xamal ne dëkk bii buur Sàmba am na doom boo xam ne mi ngi tudd Lingeer Maane. Lingeer Maane dafa amee rab, dafa am feebar boo xam ne feebaru rab la. Képp koo xam ne mën nga ko fajal, dina la dig benn mbir, mooy képp koo xam ne fajal nga ko, loo ko laaj dana ko def. Waaye itam boo ko fajul, dina tàggale sa bopp ak sa baat, ngir ne yow danga ko doon jéem a foye. Ba tax na rey na ci ay boroom xam-xam yu baree baree bare ñu ko doon jéem a faj. Boobu yoon laa xam boo fa jaaree dinga daaneel buur Sàmba, dinga itam am ndam ci kawam ci lu gaaw, ndax dagam yi kat ñoom duñu ànd ak buur boo xam ne day wor ay kàddoom. Te boo ko jaaree foofu, bu ko wax nekk sa dëkk bi laa bëgg, nee ko rek li ma bëgg mooy su ma fajee sa doom ji, lépp loo xam ne bëgg naa ko, nga fajal ma ko ci saasi ak lu mënta doon. Su d'accord rek yow ci point boobu ba jël seede ci waa dëkk bi ak dagam yooyu, bu boobaa yow danga ko gañe. Li lay dese mooy nga mottali sa yéene. Loolu nag na nga fexe na nga def loo man ak loo mënul ngir mën a tàggale rab woowu ak Lingeer Maane. Lu ko mooy rek, buur moom du la may benn sens, ndax boo essayé rek day daal di tàggale sa bopp ak sa baat. Ci noonu lañ toogee di waxtaan. Nes tuuti rek lañu dégg géwélu buur bi di woote, waaye itam di soññe ngir ñi ñëw wuy ci buur Sàmba, ndax dafa am jotaay bu muy amal ci pénc mi. Ma nga naan: "Yéen waa dëkk bi, maa ngi leen di yëgal, buur Sàmba nee na ngeen ñëw wuyu ci ko ci pénc bi, ndax dafa am ab àtte bu mu war a biral ci ñaari prison yi ñem yu mu jàpp, ñu waroon ko fajal doomam ji te fajuñu ko." Ci la ko baama ba muy ñetti yoon. Waa dëkk bépp génn nag, fas yéene teewe jotaay boobu ngir mën a xam buur Sàmba ana lan lay def ci jotaay boobu. Bi nga xamante ni si Xettali daal dinay dégg loolu, ci la génne nag ànd koog seggam googu ngir daal di teewe jotaay bi. Ba ñu yessee, ci la buur daal di jëlee parole, daal di wax ak waa dëkk bi ngir yëgal leen li xew ba tax mu woolu leen ci pencam moomu. Ci la waxee: "Yéen waa dëkk bi, maa leen woolu woon ci penc mi ngir wax leen ne kat ñaar ñii ma yeew bañ dëgër dañoo fasante woon ay kàddu. Ñoom nag ñu wor seeni kàddu, ba tax na ma war a tàggale seen bopp ak seen baat. Waaye laataa ma koy def, dinaa jox sama àttekat bi ndigal mu daal di ñuy àtte. Bu ñu amee dëgg sama kaw, ma daal di leen bàyyi. Su ma amee dëgg seen kaw, ma daal di tàggale seen bopp ak seen baat. Te xam naa dëgg moom duñ ko am mukk sama kaw, ngir ne liñ fasante woon mooy nañ ma fajal sama doom ji. Suñ ko fajee, li ñu bëgg dinaa ko def. Suñ ko fajul, dinaa tàggale seen bopp ak seen baat. Li xew rek mooy li ma waxoon mujjewuñ ko def. Ba loolu amee, ci lañu jéem ba sonn, mënuñoo fexe ba faj kii nga xam ne mooy Linguère Mané. Te man buur bëgguma kenn ku may perteloo sama temps ci ay caaxaan kese. Ba tax ne képp koo xam ne jóg nga ngir faj sama doom ji, soo ko fajul, damay tàggali sa bopp ak sa baat, ngir bu ëllëgee keneen ku wan ku jóg ngir jéem koo faj, Di nga xalaat ne buur mi kat, képp koo xam ne fajoo Lingeer Maane, day tàggale sa bopp ak sa baat, ngir caaxaankat yi duñu jaaree foofu di ko perteloo benn yoon taam. Ah, ci la nag àttekat bi laajee ñi nga xam ne ñoo nekkoon fajkat yi, ci la leen waxee: "Yéen, ndax li buur wax nii la demee?" Ah, ñooñu nag ci lañu weddee loolu bam set. Ñu ne: "Ah, buur li wax nii demeewul noonu, ndax ñin kat mësuñu ko garantil suñu bakkan, waaye dañoo déggalante woon suñu ko fajee luñ ko laaj danañ ko defal, waaye waxuñu woon su ngeen ko fajul dama leen daldi faat." Ah, ci la nekk àttekat bi daldi joxe dëgg buur ne ñii kat seen wax ji man doyum, ndax wax joo xam ne amul tànk amul geen, te buur mii li wax dafa leer nañ. Kon nekk yéen buur mu am dëgg seen kaw, ñu war leen a rey nag. Bi nga xamante ni si dem nañ ba war leen a rey, ci la nekk xettali daldi yuuxoo ci kaw ne: "Buur!" Ci la buur gestoo ne: "Ana ki may woo?" Ci la nekk xettali waxee: "Buur, man la Madu sa mbiibkat." Ah, ci la nekk buur daldi wàccee tension ngir ne xale bi lim defoon biig si guddi daldi nay neex lool, ba tax na mu daldi koy déglu. Ci la ko nekk xettali ne: "Buur, ndax yow sa doom ji ku ko faj lan nga koy defal?" Ci la ko nekk buur ne: "Ah xettali, tee nga bañ a dugg ci loolu, ndax man kat li ma fi wax léegi dafa leer. Sama doom ji, képp koo xam ne diglante nag yow faj fajoo ko, dama lay daldi tër ci digg penc mi, waaye itam tàggali sa bopp ak sa baat. Kon nag su ma la nekkoon yow doo ci dugg." Ci la ko ne xettali ne: "Buur, man wax ma képp ku la ko fajal lan nga koy defal, man loolu rek moo ma ñor, waaye faj yi moom nekkul ci man dara." Ah, ci la ko nag buur ne: "Képp koo xam ne fajal nga ma Lingeer Maane mii, lépp loo ma laaj dinaa la ko defal." Ci la ko nekk xettali ne: "Léegi man d'accord naa, waaye dama bëgg nga wax ma képp koo xam ne wor na kàddoom si ñun ñaar, lan mooy sak mujj?" Ah, ci la ko buur ne: "Su fekkee ñun ñaar kenn da cee wor kàddoom, lii mujjam wala lii àtteem moo ñu tër ko daldi tàggale boppam ak baatam." Ah, ci la xettal xamee na nekk daldi nay téye buur si point. Ci la nekk fexe daldi ne: "Yow buur, léegi dama bëgg nga jël seede ci sa dag yi, waaye itam nga jël seede ci sa waa dëkk bii. Li ma la wax, su ma la ko defalee, danga may fay lépp loo xam ne laaj naa la ko. Mooy li ma bëgg nga daldi ma koy defal. Soo ko deful nekk, wax nga àtte bi. Man tamit su ma ko deful, bul xaar ci man dara, na nga tàggale sama bopp sama baat." Buur ne ko wax ji jarul muy bari. Ci la waxe: "Yéen waa dëkk bi, dégg ngeen la xale bi wax, seede leen ma sama digganteeg moom. Kon nag jarul ñuy guddal, yéen ñëpp dégg ngeen ko." Ci la nekk xettali ne: "Léegi mën nañoo commencé, waaye bala ñoo commencé dama bëgg mu leer, ndax yow ndénkaane gi nga ndénkaane kat wala kat seede bi nga seede man doyuma. Dama bëgg nga ne su fekkee defuma li xale bi wax gannaaw ba mu fajee sama doom, na ngeen ma rey. Su fekkee deful li ma wax gannaaw ba mu fajul sama doom, naa ko rey." Ci la nekk buur daal di baamtu kàddu yooyu ngir ñu daal di wéyal seen jotaay. Bi nga xamante ni si loolu am na, ci la xettali nag ànd ak jaaxle, ndax lii nga xam ne nangu na ko amu ci benn firnde ngir bu ko defee dana réussir. Ci la nag jatee jatam ga, ba mu ko jatee rek ci la maam ji daal di ne jameet, daal di ñëw nag, nga xam ne moom kese mooy gis maam ji. Ci la joxe xettali genn jat goo xam ne da koy jat daal di koy tifli si bopp. Ci la ko joxe benn jat, ne ko: "Jat bi nanga ko tifli si bopp Lingeer Maane. Soo ko defee rek Lingeer Maane day daal di jóg, daal di doxi soxlaam, mel ne dara mësu koo jot. Su boobaa nekk na nga laaj kii di buur dëkkam bii, ne ko: 'Buur, man bëgguma lu dul sa dëkk bii.' Soo ko waxee nekk dina rocci ab jaaseem ngir bëgg laa rey, waaye su boobaa na nga arrière dugg ci dag yi ngir ñu mën a dogaale sa digganteeg moom ba du la cor jaase." Ah, bi nga xamante ni si loolu am na, ci la nekk xettali daal di ànd ak mbégte mu taratar Ngir ne maamam kat lim ko wax nii daal dina koy kontaan lool, ndax xam na ne am na ndam ba noppi. Ci la wooloo Linguère Mané ngir mu jege si ko, ndax mu mën a commencé paj mi. Xamante ni si Xettali jat na jat wi ba tifli ko si bopp Linguère Mané. Ci la Linguère Mané daal di tisoolee rek, waaye itam ne ñokket daal di fas yéene dox mel ne dara jotu ko, di laajte ana lan moo xew, ana lan moo tax nit ñi wër ko nii, di ko laaj baay ji, mel ne dara mosu ko jot. Ci la baay ji àndeek mbégte mu taratar nekk daal di kontaan ci kii nga xam ne mooy Xettali, kontaan goo xam ne waaye mbégte moo xam ne amul fu mu yem. Ci la ko nekk Xettali ne: yow buur, defe naa ne li ñu fasante woon kóllëre gi man matal naa ko ba mat sëkk. Kon nag li des mooy liñ diglante woon ñu daal di koy def. Ci la ko buur ne: yow Xettali, maa ngi lay déglu nga wax li nga bëgg, ma daal di la koy defal. Ci la ko Xettali ne: yow buur, mbaa su ma la ko waxee doo wax mënoo wala nga may indil fitna. Ci la ko buur ne: waxal li nga bëgg, ma defal la ko. Bi nga xamante ni si Xettali daal di nay laa, ci la ko Xettali ne: buur, sa nguur gi laa soxla. Ci la buur Sàmba ne bërit daal di ànd ak fitna gu taratar, soro roccee jaasem rek daal di koy defee comme ni ko maamam ji waxoon, mooy maamam ja ci àll ba ne dana la rocc jaasi ngir bëgg laa rey si saasi, ndax dana xam si saasi yow yaay Xettali. Ci la nekk Xettali daal di arrière, ci la général daal di dawee rek dugg seen diggante ne ko: buur, yéena ko digaale woon, te li ngeen digaale woon mooy li mu bëgg na la ko laaj nga defal ko. Lim la wax nii nag danga koy def, parce que yéena ko digaale woon te yaa jël seede si kanam, te ñun xamuñ buur buy wor kàddoom. Comme que nag ñin ñooy ca doole, ñun tamit ñoo lay garde. Li ñu bëgg mooy nga jël sa nguur gi nga jébbal ko xale bi. Lu ko mooy danañ ko def ci anam bu ñaaw, waaye itam danañ ko def ci anam bu taratar, danañ tàggale sa bopp ak sa baat. Ci la nekk Xettali ànd mbégte mu taratar, buur nekk ànd ak fitna, waaye itam ànd ak xol bu metti, ngir ne Xettali mi daal dinay dugg ci dëkkam ba daaneel ko te xamul ci moom dara. Ci la ànd ak mer gu taratar, waaye itam li mu mer yépp ma ngi ko meree kii nga xam ne mooy jinneem jooju di jinne Maymuna, ngir ne kat jinne Maymuna joxu ko benn xibaar ci xale boobu di Xettali. Waaye li tax jinne Maymuna mënu dugg ci waxtu woowu ci dëkk ba mooy ba muy génn dafa am li ko maamam joxoon, kii di Xettali dafa am li ko maamam joxoon. Loolu moo waral jamono jooju jinne Maymuna du mën a dugg ci dëkk bi. Waaye nag 4 fan rek lay valable, 4 fan rek la koy lool di mën a aar. Looloo taxoon maam bi ne ko benn fan rek moo la dese, lu ko mooy jinne Maymuna dana dugg ci dëkk bi daal di wax buur Sàmba yow yaay Xettali. Loolu rek moo ko tere woon a dugg foofu. Ci la nag buur Sàmba daal di jëlee li nga xam ne mooy dëkk bi daal di koy jébbal Xettali. Ba nga xamante ni si jébbal na ko Xettali, ci la Xettali nag daal di nekkee buuru dëkk bi. Ci la joxe ndigal si saasi ñañu takkoon bañ dëgër nañ leen tekki, ne buur lenn mooy mën a am, nga baal ñii wala nga reylu leen, comme que ñoo la tooñoon, bu leen reyee ba pare teg la ci. Su fekkee nag baal nga leen, man dinaa la baal, duma la rey, ndax dañoo waxante woo la laaj danga koy defal, te bokk na ci jël sa bakkan bii, loolu bëgg naa ko. Lenn nag mooy mën a am, nga baal ñii ma baal la, ba nga rey leen ma rey la. Ci la nag buur baalee ñooñuy tekki leen. Ci la ko nag Xettali ne bi ci des mooy dëkk bi dama bëgg nga jël lépp loo mën a am nga daal di génn dëkk bi ci num gën a gaawee, lu ko mooy dinaa tàggale sa bopp ak sa baat. Ci la buur Sàmba àndeek fitna gu taratar, waaye itam ànd ak toroxtaange gu jéggi dayo, ngir ne kat jóge ci buur nekk wala kaana ci simili yu néew. Fii lañu yemale épisode 4 bi, di leen ñaan ngeen abonné ngir buñ dugalee épisode 5 bi rek ngeen man see jot. Jërëjëf.